Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu fas yéene indi ab leeral bu ndaw rek, commentaire ci vidéo boo xam ne Oustaz Alioune Sall moo ko def, di ci wax ci wàllu tabaski. Mu am ci nag ay njumte yu bari yoo xam ne bëgg nañ koo rectifier, bëgg nañ koo leeral tamit. Moom muy oustaz, te baatu oustaz ku ne xam ne nekkul baatu arab. Lu muy firi ci arab nag mooy almaahiru fi shay, koo xam ne dafa yéeme ci dara. Kon menuisier sax bu fekkee dafay liggéey menuiserie mu yéeme ci lool, mën nañ koo tuddee oustaz ci fànn boobu. Buñ ne oustaz nag ci biir diine mooy nit koo xam ne dafa ndar képp lu bari ci xam-xam, xam-xam bi leer, yaatu ne gàññ, nga xam ne mën na koo joxe fu nga ko laajee masala ñaaree mu leeral te du am problème, kooku oustaz la. Waaye moom nag dafa mel ni des naa matee dara jegi sëkk, ndax lu mu ubbee waxuma sax maanaam njuumte yi, waaye danger bu ci nekk mooy ku ko dégg te sa aliou sarut xamoo diine, da ngay foog ne tabaski amul importance ci islam. Te tabaski nekk na jaamu Yàlla bu garaaw, bu bari ay njëriñ boo xam ne njëriñam yemut àdduna, dafa dem ba àllaaxira. Waaw, ñu bëgg ci leeral nag, tàmbalee ci wax ju mu njëkk a wax ne waa ji laaj ko ñu waxtaan ba ci yàgg, mu ne ko diine lu yomb la, diine moom dafa yomb, diine yombul. Wax la boo xam ne ñëwut ci alquran, ñëwut ci sunna, wax gënu koo nekk waxi bidaa la. Doo gis ci alquran fu Yàlla ne sama diine ji daa yomb, déedéet. Yàlla kay alquran kay moo ne Yàlla da leen bëggal lu yomb waaye bëggalu leen lu jafe. Yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usra. Loolu nag mënu koo firi xam naa, waaye boo demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi wax ne diine gi dafa diis, dafa teeng. Ala inna hada diin matin. Waaw, diine gi dafa diis gan. Loolu mooy xikma gu tax Yàlla ba mu yóndee sallallahu alayhi wa sallam daf ko boole ay saxaaba, ay saxaaba yoo xam ne ñoo koy jàppale ci liggéeyam. Waaw, ñoo koy jàppale ci liggéeyam, di ko dimbale ci biir ak ci biti, ndax diine kenn attanu ko. Waaw, kon foofu kon premièrement foofu erreur la, diine gi dafa jafe, dafa diis, dafa teeng. Moo tax Yàlla yombal ci biir nag, mu am yu mu ñu ci yombalal, am ay facilité yu mu ci def, waaye jëmmu diine gi moom dafa diis, dafa teeng. Kon premier point bi mooy diine lu diis gann la, lu teeng la. Deuxième point gi mooy dañ seetlu ne Oustaz Alioune Sall waxul ci importance tabaski, te loolu c'est pas normal, ndax booy wax ci diine ab masala, rawatina masala boo xam ne ñu bari dañ koo xamut, da ngaa war a njëkk a wax importance su masala bi ba noppi pour nit ñi mën laa bàyyi xel bu baax a baax, ndax nit ki lépp lu mu sàgganee woon bu xamee importance loola da koy fonk. Tabaski nekk na mbir moo xam ne jaamu Yàlla boo xam ne sallallahu alayhi wasallam du ko ku ko fonkoon la, bëggoon ko lool di ko taxawee. Ba wax ci xadis ne maanaam umirtu bi daxiyati fa hiya lakum sunnatun, man joxeef na ma ndigal ci may tabaski, tabaski sunna la ci yéen. Sunna nag mooy bépp jaamu Yàlla boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def ci mbooloo ba noppi saxal ko. Moo tax waa ji ne wa sunnatun ma ahmadun qad wadaba alayhi wa zuhuru fiihi wajaba. Waaw, sunna kenn du ko nëbbu, jaamu Yàlla sunna sallallahu alayhi wa sallam bépp jaamu Yàlla gu naa indi ci pénc ba di ko defee ca pénc ba ñu koy gis mu saxal ko, loolu la nga tuddee sunna. Te tabaski mii ci la bokk. Waaye tabaski nag nekk na sunna boo xam ne sunnatun waajibatun la, sunnatun mu akkadatun, mooy sunna boo xam ne xaw tuut mu nekk farata. Waaw, xaw tuut mu nekk loo xam ne boo ko defut daan la duma, boo ko defee ñu benn la tiyaaba. Ndax al farida mooy lan? Farata mooy loo xamante ne si yuaqab yusaabu ala fi'lihi wa yuaqabu ala tarkihi, boo ko defee am tiyaaba, boo ko baxee am bàkkaar. Tabaski nag nekk na sunna guñ feddali ci koo xam ne ku ko mën la. Ci kan? Ci ku ko mën. Kon loolu muy firi mooy lan? Mooy même boroom kër gi bu amee ay doom, doom yi mën seen bopp, seen loxo jot seeni poos, war na tabaski ku ci nekk si ñoom jënd xar, donte fukki doom la, ku ci nekk mën sa bopp, war na ku ci nekk jënd sa xaru bopp ñëw teg tabaski. Bu ñu waxee ne père de famille moo war a gàddu ay doomam, te loolu Oustaz Alioune Sall leeralu ko, foofu la daanoo carrément. Fu ñu waxee ne bàyyi ma war a indi ab xar yéene ci ay soxnaam ak i doomam, day fekk soxnaam ak i doomam yooyu mënuñu ko, waaye buñ ko mënee majeur nañ, mën nañ ko, dañoo war a génnee ci seen poose bopp, waaxu dem ca daral ba jënd seen xari bopp. Loolu lañ sopp. Loolu nag amul benn xeetu werante boo xamante ne si ci wàllu sharia am na ci werante amu ci. Boo demee ci ngir yi ñoom ñëpp ku ci nekk loolu nga saxal, maanaam dañu wax ne maanaam wal udhiyatu sunnatun laa yustahabbu tarkuha, sopp nit di ko bàyyi, liman qadara alayha, ñeel koo xamante ne si mën na ko. Mu ne loolu nag nekk na loo xam ne inda imam Malik wa inda Ahmad wa inda imam Shafii, ñoom ñëpp dañ ci dëppoo. Képp koo xam ne mën ngaa ut sa xarab bopp tabaski te nga nekk majeur.
Bul compter ci sa baay. Sa baay mu gën a la xaru tabaski waru la. Waxuma sax, damay wax sax lu gën a garaaw, muy fiq dafa wax ne xale bu xasee ba majeur, kooku dundal ak dundam waratul baayam. Sénégal nag aada gu rafet la rek, nga nekk dem ba nekk gis ko dem ba toll sama genre gi wala mag ma, sa baay yor la, loolu sa mbaaxu baay la, waaye nekkul sharia. Sharia misbaaxu sa dafa wax ne wa yunfiqu al abu ala al ibni ila bulughihi xurran bi kasbin aqala. Waaw, kon ci foofu nag ñu wax ne maanaam xale bu demee ba majeur, kooku baayam waratu ko yor, da ko war a bàyyi mu libre daal di dem yoonam di dundal boppam. Waaw, noonu nag mu nekkee loolu nag mu sharia tracé foofu, moom la tracé ki tabaski. Kon fekkente ne maanaam soxna paa bi am na kër, am na ñeenti soxna, am na 10 doom, ku ci nekk mën a jënd xaru tabaski, ndax yaa ngi liggéey, sa loxo jot na sa poos, demal ca marché ba jënd sa xar ñëw tabaski. Loolu mooy sharia. Ginnaaw ba ñu waxee tabaski nag, wàccuwaayam ci sharia te mooy sunna mu akkadatun la, xaw tut mu nekk farata. Ñu bëgg a wax ci ay yiwam yu bari ak doole gu mu am. Bokk na ci ay njëriñal tabaski, dafay far ay bàkkaar, dafay défense ay balaa. Inna daxaaya tamxul xataaya wa tadfaul balaaya. Bëri na bàkkaar yu yàllay baal nit yi ci barke tabaski moo ko waral. Bëri na ay balaa yi waroon wàcc ci kaw suuf, Yàlla tegg ko ci barke tabaski. Tabaski salaay salaam dafa wax ne ahsinu daxaayaakum fa innaha mataayaakum yawmal qiyaamati. Rafetal leen seen xar yu ngeen di tabaskee, ndax yawmal qiyaam mooy nekk seen waruwaay yu ngeen di war pour dugg àjjana. Daawuda alayhi salaam laaj na Yàlla ne ko waa lan mooy yiwal xeetu yonent bi salaay salaam ci tabaski? Mu ne ko defal naa leen képp koo xam ne tabaski nga ab xar, xar booba bépp pepp kawar bu nekk ca moom danaa la ko baal, danaa la ci baal 10 bàkkaar, bind la ci 10 tiyaaba, yëkkati la ci 10 daraja. Mu ne ko waaw, buñ ko feesee nag xotti biir ga? Mu ne ko buñ ko feesee ma defal leen képp ci ñoom ku ci dekki rek yowmal qiyaam doo dekkiwaale mar, doo dekkiwaale xiif, doo ràpp. Yooyu bokk na ci ay garanteem. Garanteem moom du jeex, waaye li muy wane nag mooy tabaski lu màgg la. Moom ñu ngi ko farataal ci maanaam ñaareel at ci gàddaay gi. Moo tax boo demee ci waaje mu ne biha bi kabshayni anil ali wa an ummatihi daxa mubayyinu sunan. Salaa salaam ci atu ñaareel gi ci la njëkk a tabaski, rey ñaari xar, benn gi moom ak i soxnaam, benn gi mu yéene ci mboolem xeetu njabootam ni ñëpp, mboolem xeetu ummaam, nation bi mu yéene leen ci. Loolu tamit Oustaz Alioune Sall jum na ci wax ne moom dafa utoon benn xar ak ay soxnaam, loolu la saxaaba yi xamoon. Déedéet, loolu day fekk soxna yi mënuñu ko, mesure nañ, waaye kon xam ne ne salaa salaam ay soxnaam nekkuñu ay Richard, amuñu woon xaalis, mënuñu ko woon. Salaa salaam yóbbaale leen géew. Noonu la demee. Saxaaba boo gisee mu rey benn, dafa fekk ay soxnaam mënuñu ko ak ay doomam, mu rey benn yóbbaale leen géew. Waaye lay farata mooy képp ku nekk majeur te nga mën ko, bul sukkandiku ci sa baay, waaxul làmb sa poos dem, mën nga ko jënd sa xaru tabaski nga tabaski, moo xam góor nga moo xam jigéen nga. Loolu mooy sharia, loolu moo ñëw ci téere fiq yi. Te képp ku ko màggal, màggal nga sunna, topp nga sunna. Te ku bëgg yërante bi topp sunnaam, ndax waa ji ne képp kuy woote ne bëgg nga yërante bi te toppoo sunna, waxoo dëgg. Man yadda'i xubba nabi walam yakun bi sunnatihi mutamassikan fa huwa kaadibu. Kon bokk na ki njëriñal tabaski day wane ne yow diine ñor na la, sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam yitteel na la, ndax képp ku ko def, def nga sunna goo xam ne sallallahu alayhi wasallam sunna gum fonkoon gum màggaloon la. Te képp ku bëgg yonente bi topp ko, te ku ko topp bëgg Yàlla bëgg la, boo deexee nga dugg àjjana. Bokk na ci ay njëriñam tamit. Waaw, moo tax lu jara màgg la, lu jara màggal la, lu jara fonk la. Waaye nag lu yomal lu ñëw ci téere yi rek ci bokk na ci màndargaay bis penc jege si na, mooy dañuy fal ay nit ñoo xam ne dañ leen laaj ay masala, ñuy ubbee di réeral nit ñi. Ginnaaw ba ñu réeree, dañuy réeral nit ñi. Dallu fa adallu. Waaw, dañ leen laaj ay masala, ñu ubbee te amuñu xam-xam, ñu réer ba noppi réeral nit ñi. Moo tax imaam Axdari waxoon ne maanaam wattaxadu mashayixan juhala lam yaarifu alxaraama wal xalaala. Mu ne bokk na ci lu dal la nga xam ne màndargaay bis penc la, nit ñi dañuy dem aju ci ñoo xam ne wala di laaj ay nit ñoo xam ne amuñu xam-xam, xamuñu lu xaraam, xamuñu lu dagan. Bu ko defee ñuy ubbee rek di sànq nit ñi, di leen réeral gauche ak droite. Waaye daal sunna daal na leer daal ci nit ñi, ñu xam ne tabaski nekk na sunna boo xam ne sunna bu màgg la, wàccuwaay bu rëy la am ci islam, nekkul lu tuuti tey, nekkul lu tuuti woon démb. Mbir la boo xam ne jaamu Yàlla gu tabarkàlla la, gu macha Allah, gu nit mën a texee, gu nit mën a faree ay bàkkaaram, gu nit mën a amee mboolem yiwu àddina ak àlaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.